Sénégalais, sénégalais, laissez aller. Bugul ku ko rey, may ko jàmm, la paix. Sénégalais du nettali lu mu dégg mu si.
Ça va?
Ça va et toi? Adda, lan la? Yow looy dox? Yend la too, fanaana too. Yow daal dangay dox rek te yow liggéeyoo, xëyoo, gontu woo. Yow benn heure mëntu laa fekk ci kër gi. Ngay dox nga mel ni ku réer le.
Ku moom dox? Yàlla bu la joxee ñaari tànk, da nga war a dox ba dee. Mais su ma doxul doo dund. Dox ba dee moo gën toog ba dee. Te occupe-toi de tes propres oignons.
Yow da nga foog ne li may dox, li ngay dox xaw ma ko. Naar mi ma génn ci biti moo la metti. Man du ma yar caga ci sama biir kër.
Mais kuy caga?
Naar.
Xoolal, pèse tes mots. Sa morom new fi. Yaa ngi bëgg a exagérer de. Wëy, yow reewoo yow. Impoli mini d'une jupe.
Caga moom du daagu ci sama biir kër.
Mu naan
Su fekkee naara la déranger li ma ko génn, nga génn ànd ak moom dem ci biti.
Xoolal, bu ma déggaat loolu, dégg nga li ma la wax? Du ma sa morom de. D'accord?
Li naar bi wax xamoo, xamoo rek. Yow Abda, li nga doon joué ak naar ci kër gi yépp xam naa ko. Dara umpu ma ci, man du ma dof. Naar da di sama xarit, ma bëgg ko lool ci sama xol, mu sori ci sama xol. Aw ma dara lu ma ko war a mën a wan lu ñaaw. Yow ngay sama jëkkër, nekk sama kilifa, di sama bàyyi doom. Looloo tax lépp ma teg ci sama tànk bi mel ni ko xamul. Parce que naar bu ma ko wonoon lenn li wala def ko lenn li, xarit gi may woote nekkul ci man. Nii rek laa mënoon réagir, naar génn kër gi abal ma ci jàmm ak salaam.
Xale bu ndaw, ah, xaw amul këyit, xamuñ fu mu jëm, ñoo ko fi indi, mu génn dara jot ko fa, après nous sommes responsables.
Wutal ko këyit.
Xalaatoo loolu yow?
Këyit moom benn la muy man, madame Diop. Naar xale, naar di magum jëmm, xam lépp. Naar bu dul woon nekkuloon magum jëmm wala jëlul ay tànki war, lii mu def duma ko def. Yow mi ngay sama jëkkër, rusoo jomboo. Yow war ngaa seexlu jigéen bu la neex, mën ngaa ànd ak moom ba mu des sama propre xarit.
Ku leen dama ànd ak moom.
Da nga ànd ak moom.
Du ma sa morom de.
Da nga ànd ak moom.
Boobu.
Dóor ma. Ay boo ma dóoree. Dóor ma. Dóor sax xewatul Afrique. Gis nga góor gu dóor jigéen ci kaso bi ngay deewee, te bis boo ma dóoree, yaakaar naa ci kaso bi ngay deewee.
Bu dee loi boobu moo leen jay.
Yow ma yow mën
Gis nga, xoolal, loi bi dinaa ko contourner, wan la sama bopp.
Doo naan café. Cim. Doo rus sax. Man kenn du ma xañ sama jàmm. Sama freedom moom kenn du ma ko xañ.
Chérie, kon noppali ko bu baax.
Noppale ko naa bu baax, waaw. May ma. Yow moom teel ngaa teg ay loxo di.
Waaw, mais yow lan la?
Salaamaaleykum, maaleykum salaam ngay tege loxo.
Waaw, mais da ngay bañ ku la laal.
Ah, waaw, waaw.
Mais Mais li ma la def ayul.
jàkka la wala église? Mais du guro wala tàndarma.
Waaw, ok. Man daal bëggoon naa ñu waxtaan quoi. Parce que man am na wax bu ma la waxoon. Au début nee naa la man célibataire laa. Bon, aw ma jabar. Te bëgg naa jabar. Bëgg naa la takk et puis doy nga ma. Ah, soo ma nangulee loolu nag, ma takk la. Gis nga sama kër gi ni mu mel. Macha Allah. Gis nga salle bi, gis nga lépp. Man rek maa fi nekk. Te defe naa firnde bi rek gis nga ko. Du dëgg. Léegi nag daal la ma la bëgg a takk, takk bi mooy soo nangoo ma takk la, wutal la papier, parce que man am naa nationalité. Déjà man yàgg naa fi.
Loolu daal la bëgg. Soo bëggee ma la takkee daal, wutal la nationalité, wutal la liggéey, ngay liggéey, toog sama wet.
Dégg naa sa wax.
Comme ñëpp.
Waaw, li nga wax am nga ci plein droit te intéressé na ma trop. Mais comme nee nga am nga nationalité te bëgg nga maa takk, takk ma. Bis boo ma takkee, wutal may papier, su la neexee nga teg ma loxo.
D'accord.
Mais pour l'instant moom, bi may ñëw fii, damaa ñëw pour nga jàppale ma, def ma comme sa rakk ba bokkal ndey ak baay.
Waaw, mais
Mais ñëw ma fi pour raaye ak i tege loxo ak i lëngee.
Mais jàppale bi génn ma ci. Quand même.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw, dëgg la.
Ok.
Dañ cee boole léegi lu ci bokkul moo tax.
Waaw, mais xam nga rek, li Wolof Njaay di wax, ku ñuy diri doo tàmm bu ñu lay tëral quand même.
Waaw, bu fekkee takku ji say bët moom, di nga tàngu sa ndong di dal. Ndax tàngu sama ndong di dal moo tax may traîner ci mbedd ba nga jot ci man.
Amul problème.
Waaw, amul
comme que nangu nga ma loolu rek, amul benn problème, loolu laa
Waaw, d'accord.
Allo, waaw, kooku Doudou, ça va, na nga def? An sama yaay? Waa, jox ma ko. Waa Njenga lay lay, yaa ngi ci jàmm? Xoolal, yónnee naa la 300 000.
300 000.
Léegi 100 000 joxoon ma ko Ndeye Seye, 50 000 yi joxoon ma ko Kumba, mu des 150 000. Waa, léegi yow jëlal 100 000 yi. Léegi benn 50 000 bi joxoon ma ko sama papa, bu ko wax sax ne man maa yónnee.
Ah, loolu de moom boo ko defee de sama xol dina sedd trop trop trop.
Léegi moom yaay mooy loolu daal, macha Allah, alhamdulilah. Waaw, d'accord, waaw. Cheikh sax egsi na, waaw. Waaw, d'accord, mu ko dégg.
Toppal sa wetu jëkkër, lu mu la digal na nga ko def, lu mu la tere bàyyi. Waaw, bu sa papa ñëwee dinaa ko wax woote bi. Waaw kay, yal na Yàlla defal teraanga.
Amin, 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 amin. Waa kay laa, jërëjëf, amin. Enfin.
Moi, je n'en reviens pas. Waaye yow, eh, dis-moi, yow xaalis bi ngay parce que yónnee nii, fan nga ko jëlee?
Fu ma neex rek, à ma façon de gérer.
Fu la ne man, du lundi au vendredi, de 6 heures du matin à minuit, maa ngi dang dangi. Xaalis bi may jotu ko si ne bu ma ci defee sama dépense, mënu ma yónnee 50 euros. Yow nga yóbbante toute cette somme là, fan nga jëlee bii xaalis?
Yow Cheikh, naka la ñuy nekkee Sénégal, nga takk sa jabar, jël ko indi ko fii bitim réew, bàyyi woo ko mu liggéey, bàyyi woo ko mu génn, xamul lu dëkk bi di riir, bëgg maa toroxal, toroxal samay waajur? Du am. Keroog ba toogee fi ma lay ñaan 100 euros, loo ma wax? Mënumaa yor sama kër, bëgg yor seen kër. Léegi nag defal naa la ko simple: yoral sa kër, bàyyi ma man ma yor sama kër.
Ih, ah, je comprends maintenant. Wóor na ma ne xaw ma Fatima Thiam moomu, ta copine là, wóor na ma ne loo dugg ma la ci dugal, mais ça, tu verras avec moi.
En tout cas yow yaa xam, tu es libre de xalaate ni mu la neexee, mais man du lu ma la wax de.
Mais yow nooy waxee man di këll këll di.
Waaw, mais man xoolal, nu ma neex laay waxee.
ah, Tu baisses de ton.
Ah non, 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 on n'est pas au Sénégal. Nu ma neex lay waxee ak nu ma ko sentiree rek nag.
Mais man ngay waxal.
Waaw, mais wala yow man ngay waxal, fi mu ne yow laay wax, nga wàccee sa baat mbaa ci biti.
Sinon.
Ci biti. Nu ma neex ak nu ma ko sentiree.
Tiens, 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 tiens. Lii lu ñuy waxaat la.
Waaye ba bisam jot.
Di nga xam ne bàkk nga ñàkk.
Waaye njaag egsegul fii, àdduna la ne ma sama jàmm.
Yow, kan nga waxal ci téléphone bi?
Am sa tur doon woote.
Non, wala nga ma ko jox. Naa ko wax loo xam ba muy dee du ko fàtte mukk.
Xoola, soo ko jotoon doo ko wax dara.
Lu tax?
Damaa xam ne li taxoon ngay wax def na ko, kon doo ko wax dara.
Loolu lan la?
Du xaalis nga bëggoon?
Waaw.
Ah, yónnee na xaalis.
Ñaata?
Ah, yónnee na ma 25,000 de. Na lu Olof wax de.
Mooy lan?
Nee na doxee ngemb su lakk moo gën doxee taatu neen.